Waaye kër ba mu ko fekk muy débouché, dafa jooy rek wuti kër ga.
Waaw, moom lu mu see jooyante?
Laaj ko gone ga woon ca Thiès.
Waaw Oustaz, gone googu moom lu ko waroon dal?
Mu am faram moom nopp, ndeysaan, bëgg ko lool. Ndeke far wi bu duus yi bouché, mu day débouché duus. Loolu lay liggéeyee.
Loolu de pourtant sax liggéey la de, waaye la ko cay fekk de xam naa.
Bu wàccee rek sangu ba set, solo, ñëw toog waxtaan, buy dem jox ko 5000 wala yooyu.
Ndeysaan, baadu moom su wàccee rek moom daal di dem sangu ba set nag, dem seeti ko, xam naa suy dem bàyyil ko fa dara.
Waaye kër ba mu ko fekk muy débouché. Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer. Attestation bi yonent bi jàngaloon nañu ko. Dafa bëgg góor balaa takki mu am ñaari yëf.
Ma ne bu dee da ngaa nar a takk soxna, sàmmonteel ak ñaari jikko yi oustaz di waaj wax. Waaw oustaz, moom yéen ñaari jikko la war a am?
Diine.
Waaw, ak ban?
Ak xuluq. Diine ak jom. Xuluq ga ustaas yi jikko lañ koy firee, man jom laa koy firee.
Waaw oustaz, doo ñu leeral lan moo tax nga koy firee jom?
Waaw, damaa mës a firi yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum, am leen jom. Benn ustaas bi ma man nag affaire baa ngi may dooru dugg.
Moom koy oustaz, jàpp naa ni ci loolu ngay gën a yëgee firi bi sax.
Ma ne ko waaw, parce que taqwa buñ fi nekkee naan ragal Yàlla am na ko, dafay jàpp ne Yàlla day doon jëmm joj ku ko séen sa busow xel.
Surtout maag ñu mel ni man nga xamante se ni dañoo naqaree leeral.
Ndekete Yàlla ragal ko mooy ñuuxu ko.
Kon gars yi nañu ñuuxu Yàlla.
Yonent bi nee na bu nit ñëwee seen kër bëgg jabar, posé leen ko deux questions ndax attesté nañ ko mu déet.
Sama xalaat bu gàtt nag, fii la vidéo bi ëppee solo, nañ ko bàyyi xel bu baax.
Mooy benn bi mooy diineem, benn bi mooy jom. Mbokk yi, gis nga góor gu am jom, muy sa jëkkër, sa affaire baax.
Wallaay oustaz, jom lu am solo la. Waaye góor gu ñàkk jom.
Boo xëyee ne ko doo xëy, ne wër naa ba sonn. Ba demee ci pël yi, ma baal nag. Ngeen pël yi ngeen baal ma. Ngeen pël yi ngeen baal ma.
Waaw oustaz, loo wax suñ mbokk pël yi?
Amul benn pël buy bokk ak goroom ndab di lekk.
Aha, waaw oustaz, loolu moom doy na waar di. Lan moo ko waral moom?
Mu ne lekk dafa rafetut.
Ah, loolu de moom dëgg bu wér la moom.
Te su ma sukkee ak moom muy lekk lu rafetut, lee ma yàpp ko. Te ku yàpp sa goro yàpp lu.
Ah, loolu de moom respect dëgg la ak jikko ju rafet.
Am solo la.
Ndeysaan, wallaay wallaay, lu am solo kay.
Isa ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fazawiju. Mu ne bu ngeen amee ñaar yooyu rek, fa imaam fa ca saasa.
Kon nag fa, kon gars yi ci leeral daal.
Jàppal leen ko dat, may ko jabar fa. Est-ce que ñun la ñuy def? Déedéet, ñun da ngay am diine, am jom, ñu laaj la une troisième question.
Si oustaz, ñoom kay ni ñu koy defee suñu jamono ji doy na waar trop, faaw ñu yokk ci benn.
Looy liggéey? Am na liggéey ba boo ko waxee doo am jabar.
Mukk, soo mu sens kay moom doo am jabar.
Laaj ko gone ga woon ca Thiès.
Waaw oustaz, gone googu moom lu ko waroon dal?
Mu am faram moom nopp, ndeysaan, bëgg ko lool. Ndeke far wi bu duus yi bouché, mu day débouché duus. Loolu lay liggéeyee.
Loolu de pourtant sax liggéey la de, waaye la ko cay fekk de xam naa.
Bu wàccee rek sangu ba set, solo, ñëw toog waxtaan, buy dem jox ko 5000 wala yooyu.
Ndeysaan, baadu moom su wàccee rek moom daal di dem sangu ba set nag, dem seeti ko, xam naa suy dem bàyyil ko fa dara.
Waaye kër ba mu ko fekk muy débouché, dafa jooy rek wuti kër ga.
Waaw, moom lu mu see jooyante? Bu ngeen bëggee suite bi, def leen ma signe ci commentaire yi, maanaam ngeen demande ko. Su fekkee dina mën a nekk, dinaa ko jéem a def, parce que vendredi bi dafa xat moo tax. Kon daal liñ ci déggee daal mooy diine ji moom moo ci ëpp solo. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, te Yàlla ñu Yàlla may ay soxna yu am diine. Kon jàpp naa ni vidéo bi gudd na lool, te fii lañ ko mën a jéem a yemale ba beneen question réponse bii di ñëwaat, ndax dañoo bëgg insha Allahu rabbi bu ñu dara gàntulu dara teewuñu, chaque vendredi suñ ko mënee dana indi li nga xamante ne moom mooy question réponse ci benn oustaz wala ci benn leen loo xam ne daal dina leen amal njëriñ. Kon like leen bu baax a baax, like leen vidéo bi ndax YouTube gën koo daal di mën a partager. Aussi tamit ngeen abonné, activer cloche de notification bi ngir suñu dugalee suñu vidéo amaana ngeen daal di bokk si nga xam yéen a ko daal di njëkk a jot. Kon ba beneen vidéo bi ñu jëm, abonné leen bu baax a baax. Jaa ngeen jëf ci ànd bi nga xamante ne doo ngeen ko ànd ak li nga xamante ne moom mooy seen question réponse. Ba beneen vendredi bi ñu jëm insha Allahu rabbi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer.